Yaayu, yaa ngi sëgg di liir rek.
Waa, gis nga de lan.
Ah, daa am loo bëgg a yëgleeti.
Waa, gis nga de.
Waaw, mais yaayu.
Waaw.
20 mesures yi nga xamante si nii premier ministre Ousmane Sonko jël na ko ci diggante AIBD ak Air Sénégal International. 20 mesures yooyu. Xanaa événement Korité gi ndéwénal moom nga ñaani woon ba yëgaloo ñu ko.
Waaw, dafa tombé woon ak Korité gi nag moom.
20 mesures daa bari.
Père, lan ak
Booy naa def.
Ça va.
20 mesures daa bari ma ni. Ah yaay, sama benn bii rek ma moo ma jaaxal.
Déedéet. Déedéet.
Doo may sa baay booy ñu tontu ko ba pare.
De fii amul ay baay, maa la fi jiitu.
Ah, ko mag.
Amul mag, maa la fi jiitu.
Jubal jubanti gi daal léegi amatul kii mag la ki gone.
Jub jubal jubanti gi amul loolu.
Wa doo ma may ma dóor sama question.
Non, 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 déedéet.
Booy ma ne.
Père.
Tontu ma.
Père.
20 question daa bari ca benn laa yor, dama bëgg sénégalais yi mu leer seen nopp.
Waaw, sa benn boobu lan la?
Jomaay dama koo gis. Mu mel ni ku séntu weeru koor te wari naan ba pare. Yooyu mbété woo yor mu yor ko.
Waaw.
Loola lu mu doom.
Day séentu weer, weeru tabaski lay waajal.
Déedéet, du weeru tabaski de.
Ah
Du weeru tabaski de.
Demal, weeru tabaski la, demal.
Xam nga Sénégal dafay lancer deuxième phase caravane de l'espace.
Maanaam?
Maanaam ci sa jaww ji. Xam nga Sénégal da nga am suuf, am ndox muy géej gi, am tamit jaww ji.
Jaww ji.
Xam nga temps yii passé yaa ngi dégg ni lancé woon nañ fi satellite boo xamante ne Sénégal moo ko moom.
Ana satellite ba?
Satellite baa nga ca kaw di liggéey.
Kon mi ngi liggéey.
Mi ngi liggéey. Léegi nag liggéey boobu muy liggéey lan bëggut a yam mu yam ci satellite boobu, donc dañ koy yaatal.
Booy bu ma bañ a ngi nii.
Maanaam souveraineté moom ci sa bopp, ci sa wàllu jaww.
Souveraineté ma defe ne woon wàllu jaww ji bokku ci. Jaww ji ma defe ne Sénégal amu ci.
Ci la bokk. Souverain ah kay, Sénégal am na ci.
Daa am ci jaww ji.
Souveraineté wàll yëpp la war a doon, waaw.
Nga ni ma.
Wàllu jaww jooju noonu suñ souveraineté.
Ah.
Foofu lañ bëgg, foofu la ñu le président Bassirou Diomaye Faye bëgg a jëmale. Moom la doon lancé muy caravane.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw kay, loolu mooy.
Père, sa question bi am na solo lool.
Jërëjëf.
Mais ñëwal ci sama ween yi.
Waaye léegi du leer.
Boo dégloo sama ween yi xam père, déglul.
Léegi nag vélo yi moom sax da koy Waaw, xam nga moom transporteur la.
Ak am solo. Bana bana.
Te lii ci wàllum transport lay wax.
Waaw. Nga ni
Maanaam xam nga dañ doon wax ci ci jaww ji.
Mais transport Wàllum jaww ji bokkul foofu bu ko neexal.
Ci jaww ji.
Waaw.
Moom
Jéeri ji laa xam nga géej gi daa am, jéeri ji am. Jéeri ji.
Waaw, lii nag ci wàllum jaww ji la.
Aca.
Dafa concerné Air Sénégal ak AIBD.
BD.
AIBD mooy sunu aéroport ba nga xamante ni ñun ñoo ko moom.
Waaw.
Léegi nag mesures yi daf ci bokk. Fay bor yi nga xamante ni si Air Sénégal amee na ko.
Bor yi bëri na de.
Bor yi dafa bari.
Ah, ba dina neex a fay.
Waaw, ñu fay bor yi. Loolu bokk na ci mesures yi.
Benn.
Beneen mesure bi bokk na ci ñu def li ñuy wax lancement d'audit.
Lancement d'audit, maanaam saytu.
Audité Waaw, saytu.
Aha.
Air Sénégal, waaw, saytu, audité ko.
Waaw, mooy saytu.
Or xool Air Sénégal ni mu doon doxee. Loolu bokk na ci mesures yi.
Dëgg la.
Bokk na ci mesures yi reconstitution des fonds propres.
Ci wolof.
Maanaam ñu jël alal ju toll ni 16 milliards.
16 milliards.
Waaw, def ko ci AIBD ngir mu mën a demal boppam, tàmbali di demal boppam.
Maanaam moom boppam.
Waaw, bañ a amel kenn bor.
Ok.
Loolu bokk na ci mesures yi nga xamante ni si jël nañ ko.
Question yi yaa ko indi nii.
Bokk na ci redimensionnement du réseau et de la flotte selon la demande réelle.
Ay fooy roote.
Maanaam fi nga xamante ni si soxla nañ fa Air Sénégal, Air Sénégal di fa dem.
Dëgg la.
Maanaam nga ni rek damay dem Amérique, damaa war a dem Amérique rek damay dem Amérique. Te alors que yow soxla wuñ la foofu.
Soxla wuñ la fa.
Wala nga damaa war a dem France te soxla wuñ la foofu. Maanaam dañ koy defaraat ba Air Sénégal fiñ ko soxlaa rek nga xamante ni trafic ba dina fa ëpp doole. Fa lay dem.
Maanaam muy dox ci farata.
Ndax dox ci farata.
Dëgg la.
Loolu bokk na ci mesures yi nga xamante ni jël nañ ko.
Réew mi moom na boppam waaye.
Bokk na ci tamit créer filiale Sénégal Express pour des vols à l'intérieur du pays ak dans les pays limitrophes.
Express. Ok, loolooy lan?
Maanaam.
Maanaam dëkk yi nga xamante ni si moo wër Sénégal. Lu ci mel ni Mali.
Gambie.
Waaw.
Guinée, Côte d'Ivoire, Niger, Burkina.
Genre waaw, mooy
Sëñ bi noppil kii wax.
Waay.
Pays limitrophes yi Air Sénégal war faa mën a dem ak ci biir dëkk bi.
Man fi ngay rootee.
Par exemple nga ni yow man maa ngi jóge Dakar war a dem Tamba. Air Sénégal am avion boo xamante ni day jóge Dakar dem Tamba. Loolu Waaw, loolu bokk na ci mesures yi.
Nga ni ma.
Loolu lépp ci mesures yi la.
Bokk na ci mesures yi nga xamante ni si moom lañ jël.
Jàllal. Jàllal.
Loolu mooy mesures yi nga xamante ni si concerné na Air Sénégal.
Booy
Léegi nag ñu dem ci mesures yi nga xamante ni moo concerné AIBD, aéroport bi am ci boppam.
AIBD.
Waaw.
Lii nii ci avion yi nga nekkoon.
Lii ci avion yi laa nekkoon.
Léegi nag yaa ngi ci AIBD bu Cheikh Bamba Dièye.
Maa ngi ci biir maanaam Kay, maa ngi ci biir AIBD.
ñu dem. Père.
Waaw booy, foo jëlee yi yow, foo roote?
Nee na bokk na ci mesures yi.
Waaw.
Audit des marchés et résiliation des contrats non essentiels.
Boobu ni ma ko yàkkamtee. Tappale ya.
Waaw kay, maanaam ñu audité aéroport bi ci boppam.
Waaw, daf ko war na.
Ak marché yi nga xamante ni si dañ ko doon jël di ko joxe nit. Te aéroport bi soxlawu ko.
Surtout ça. Surtout ça.
Xam nga am parfois.
Loolu la naan fraude moom.
Waaw kay, parfois nga jël créer sa marché bopp ngir am ñoo neexal.
Mooy fraude.
Jël alal ju bari jox leen. Maanaam loolu la ñuy audité.
Ñu saytu ko.
Ñu saytu ko.
Ba tey.
Waaw, loolu bokk na ci, bokk na ci.
Booy bi daal du nit.
Booy, yaa may gaañ de.
Ah dee sa baay kay.
Sama fii dafa taab.
Bokk na.
Sama fii dafa taab.
Bokk na ci rationalisation des dépenses de fonctionnement d'ici décembre 2025.
Loolu yëggul.
Waaw, fii ak juin 2025. Maanaam rationalisation des dépenses de fonctionnement. Maanaam nga jël yàq gi bare gi. Dootu fa amati.
Yaxanal.
Dañuy yaxanal.
Dëgg la.
Xam nga bi ngay ñëw fii gis nga ci feetu indépendance bi ñu jël ministre yëpp boole leen ci bus ñëw.
Dëgg la, yaxanal la.
Loolu rationalisation des dépenses de bokk. Député yet la même chose.
Waaw.
Maanaam yaxanal gu mat sëkk ca biir AIBD. Loolu dañ ko fay def. Bokk na ci nu mu tudd sax?
Question yi daa bëri.
Dafa bari.
Li ma indi Waaye lépp lu am solo la.
20 yi daa bari de.
Finalisation de la convention des dettes croisées.
Det de foo ko dégg ab leb la.
AIBD, waaw.
Jël sedd sa baay.
Maanaam Dinañ saytu.
Père. Yow yaakaar naa dinañ jàppante de. Yow.
Maanaam convention yi nga xamante ne si.
Non, paa bi dafa réew quoi.
Ah, damaa réew. Léegi
Finalisation de la convention des dettes.
Paa bi dafa réew. Eggaleel.
Maanaam bor yi nga xamante ne dinañ fi yemale. Maanaam dinañ finaliser bor yi nga xamante ni état ci boppam ameel na ko AIBD. Ak AIBD bor yi mu ameel état. Loolu daal Lamine, bokk na ci mesures yi nga xamante ni si jël nañ ko fa keroog ci conseil interministériel bi.
Jërëjëf yaay Fatima. Kontaan naa trop parce que lii moom damaa jaaxaloon bopp ba léegi. Waaye jàppoon naa ne nag bu ma la gisee rek li ma bëggoon a xam danaa ko xam.
Waaw.
Waaw, li ma bëggoon a xam danaa ko xam. Kon nag lii yaakaar naa jot na pour kulu naay xam ko. Père, xam nga.
Booy nag, ngir Yàlla nag, fi ngay roote dama la ko ñaan te Yàlla tax. Doo ma ko wax may dem di root te Yàlla tax, parce que information yi booy bu sob nga.
Yaa ma gën a soob yow mi gis Yërndug président bi foo ko roote?
boo aw rab. Doo vampire dana ma jaaxal.
Yërndug président gi foo ko roote? Yërndug président gi foo ko roote? Jërëjëf, kontaan nañ.
Kon boog mi ngi noonu, loolu lañ fi indi woon Lamine. Pour li nga xamante ni kulunaa yi war nañ koo wax te duñ ko wax. Ñun ñu wax ko askan wi.
Jaajëf.
Ok, jërëjëf.
Rigueur, fidélité et dévotion. Jub, jubal, jubanti.